Loolu yëpp yonent bi da koo tere. Te nañ ñëw ci xel, ginnaaw bi ñëwee ci sharia, nañ ñëw ci xel. Mbokk yi, boo ñëwee tabaxal ki nga xamante ne mooy borom armeel bi, nga tabaxal ko ab armeelam, def fa ay climatisation ak yu mel noonu, ndax yow da ngay, yow yaay jariñu ci loolu wala moom mi tëdd daf ciy jariñu? Benn, nañ njëkk ci moom mi tëdd, moom mi nga xam ne faatu na. Benn, mu nekk nit ku baax koo xamante ne Yàlla da koy fayee ay xéewal ci biir bàmmeelam. Bu boobaa tabax gi nga koy tabaxal moom faale wu la, ndax mi ngi ci xéewal yu ko tiim. Yëgul climatisation ba nga fay def, ndax mi ngi ci xéewal yu xéewal yi àdduna yëpp boo ko boolee woon, xéewal gi mu nekk ko gën. Kon kooku moom yëgu ko, te climatisation boobu du yegg ci moom. Ndax mbokk yi, ku ñu xotti suuf si dugal cornet la ba nga jekk, dugal la ci biir ngelawal àdduna lii, nga dogoog àdduna ak ngelawal àdduna ak waa àdduna, nga nekk ci puquus mu xat boo xamante ne ngelaw du la jaar fenn ba dugg fekk la fa, kenn du la fa wéttali, mu lëndëm xat. Kooku sa jëf ji nga doon jëf ci àdduna rek moo la fa mën a jariñ, waaye du ñëw tabax guñ lay tabaxal sab armeel. Nga xam ne tabax googu nga tabax, nit du ñëw di fa fanaan ak yow, te yow yëgoo ni tabaxal nañ la, te amul benn njariñ buy tukkee ci tabax bi bu dee fekk sa biir bàmmeel. Tabax boobu, bu fekkonte ne yow mi ko tabax da nga koo jël nga tabaxal ko jàkk, yéene ko ko, ku julli ca jàkka ja wala mu tudd fa Yàlla wala mu jaamu fa Yàlla, tuyaaba ja ñëw di ko fekk si biir bàmmeelam, ay xéewalam di yokku, ay bakkaaram di sippiku. Loola wax dëgg Yàlla moo gënoon a nekk njariñ, te loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaax jullit ñi. Kon mën a waaxu xam yoon waa ko gën. Tabax armeel, tabaxal jàkka borom armeel bi moo ko gën, wala nga jël alal jooju def ko ci daara, wala nga def ci loo xam ne jullit ñi dañ ciy jariñu, tuyaaba ji di ko fa fekk. Te loolu mooy sadaqa jaariya, nga defal ko waqf, loolu moo gën. Waaye léegi ñu ñëw nag ci yow mi nga xam ne yaa ko tabax, loo ciy jariñu? Yow tabax bi da nga koo tabax waaye doo fa fanaan. Da ngaa jël sa alal dugal foo xamante ne amul benn revenu bu mu lay dikkal ci wàllu sharia, waaye amul benn revenu bu mu lay dikkal ci wàllu àdduna, lu dul ñi nga xamante ne dañoo jël armeel yi def ko commerce, nga xamante ne dañuy woo nit ñi, nax leen ne leen: "Ah, jël leen seen xaalis sànni." Ñu sànni seen xaalis, nga dajale dem jëfandikoo. Loolu beneen affaire la, loolu arnaque la ci wàllu diine, loolu dañ ko war a wattandiku. Kon mbokki jullit yi, comme ni ko sëriñ bi waxee, ñii ñoo gën ci xeetu yonant bi gannaaw yonant bi, waaye kenn tabaxul seen armeel. Waaye ndax ñàkk a tabax gi day wàññi dara ci seen daraja dañ am ca Yàlla? Déedéet. Ndax day wàññi dara ci xéewal yi leen di Yàlla defal seen biir bàmmeel? Déedéet. Ndax buñ ko tabaxoon day yokk dara ci xéewal yi leen Yàlla defal? Déedéet. Waaye ànd ak loolu, bu dee da ngaa tabax, da ngay tabbi ci li yonent bi tere nga def ko. Kon lu tax ñu di ko def? Kon mbokk yi, loolu du lu ñuy jariñ ci diine, du lu ñuy jariñ ci àdduna, te dañ ciy wuuteeg yonent alayhi salaatu wasalaam. Kon nañ ko wattandiku te xam ne liy jariñ nit ki du lu ñuy teg ci kaw armeel boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo tere. Kon Yàlla ñu Yàlla boole defal tawfiq, boole ñoo ñoom dëkkaaleeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci aljanna yi gën a kawe. Wasalaamu aleykum. Kon ñu dem ci.